Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Daanaka ni xibaar bi nga xam ni daal nañ leen ko joxe woon sànq ci déglu bi nga xam ni doon nañ ko déglu moom mi la di Moustapha Diakhaté. Daanaka jamono guñ toll nii, Moustapha Diakhaté nekkoon ancien li nga xam ni moo di président du groupe parlementaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw ay kàddu yi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni da koy yëkkati di ko jëmee ki ci nga xam ni moo di Ousmane Sonko, njiitalu Pastef les Patriotes gile ak kenn kuréel googu. Mun nañ ne kàddu yooyu yile dafa nekk ay kàddu yi nga xam ni saa su nekk daf koy jëkkati ci penc mi, te fu nekk ci ay télé yu uute la koy daal di waxee. Mu nekk kàddu yi nga xam ni saa su ne moom mile di ancien président bi le dañ koy dànkaafu, waaye nag dañuy gis ni moom benn yoon fu mu taxawoon démb ak barki démb foofee la daal di taxaw ngir loolee sax tax na daal na leen xamaloon ni moom Moustapha Diakhaté ci xibaar yi ñu jote woon sànq nee leen da mën nañ ne ginnaawam ñibbeem tey foofee nga xam ni moo di këram wóoragul benn yoon. Waaye nag lu ci mënta am ba am bile xibaar daal dinay daanu moom Moustapha Diakhaté ginnaaw bi nga xam ne déglu nañ ko ci ay heures yu bëri ngir kat ak wax kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko foofee nga xam ni moo di 7TV. Ci kàddu yooyu yi leen nekk kàddu yi nga xam ni dafa daal di jëmale ci ay kàddu yu ñaaw jëme ko ci li nga xam ni lenn moo di ci ab système informatique, waaye rawat na ci ay manœuvre de acte li nga xam ni moo di ak kàddu yu ñaaw ñaaw yi nga xam ni moom Moustapha Diakhaté saa su ne da koy yëkkati jëme ko ci at Sénégal gile. Waaye ci loolee moom ancien président groupe parlementaire gile, jamono guñ toll nii mun nañ ne daal nañ koy def li nga xam ni moo di garde à vue. Loolee mu nekk ay actes yi nga xam ni kon nag Moustapha Diakhaté tey jii du fanaan benn yoon këram, dina nekk ci loxo takk der yi ngir kat ñu gën a daal di xóotal boobu le xibaar. Ca loolee dañ daal di daw addu jëme ci ki nga xam ni moom journaliste bi lee daal di defoon sax ak poste ngir kat daal di xamle mu ngi woo Sénégal, sénégalaise ak international ak ñi nga xam ne saa su ne société civile lañ journa ak ñi nga xam ne ñooy daal di yor kaaraanga journaliste yi, ñoom ñëpp daal di ki nga xam ne moo di wuyu tur Adama Gaye. Moom Adama Gaye nekkoon li nga xam ni moo di moo nekk li nga xam ni moo di ab journaliste jamono gi nga xam ni wuyu na foofee nga xam ni moo di dikk, moom tamit daal dinañ koy teg li nga xam ni moo di garde à vue ci ginnaaw bi nga xam ne gis nañu ci coow li nga xam ni daal dina doxoon ci ancien ministre bi fi nekkoon, ministre des budgets daal et des finances, di wuyu tur Mamadou Moustapha Ba. Moom journaliste bi lee ginnaaw moom fësalee ay xibaar ci loolee nekk na xibaar yi nga xam ni wérul benn yoon. Waaye tamit ci ginnaaw déglu goog ñu ko déglu ci autorité yi lee daal di taxaw moom Adama Gaye ci lañ ko def li nga xam ni moo di garde à vue ngir kat mu daal di nekk acte yi nga xam ni lu daal yéeme la. Ci loolee ñu daal koy war a joxe fi nga xam moo di parquet lundi prochain bi ñu daal di jëtmal ngir kat moom daal dinañ jàppale information yi nga xam ni moom la daal di fësal nekk na information yi nga xam ne wérul benn yoon, daal di mu ne nekk ay fausse information, diffusion de fausses nouvelles. Ci loolee sax tax na jamono guñ toll nii moom Adama Gaye ñu daal dinañ koy teg garde à vue ginnaaw bi ñu tegee Moustapha Diakhaté. Ñoom ñaar ñëpp la daal dañ leen téye bis ni tey. Lu ci mënta am ba am lépp lu ci tukkee niwaat di xibaar dañ ko fi indiwaat fi nga xam ni moo di Buzz Actu 221. Di sàkku ni bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, naka saa su ne loolu nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la Buzz Actu 221.